Fii ci division spéciale bu cybersécurité, ñu leen di dëgtal li nga xam te ne moom moo nar a tukkee ci li nga xam te moo di audition bu Badara Gadiaga, nga xamante ne également sànq 15 heures ba léegi mu ngi ci biir locaux yi. Jamono jile, comme niñ leen ko waxee, instant bii nii tembe am na ñenn ñoo xam te ne jot nañ leen ci fii teg loxo ba jamono ji ñu ngi ci biir auto police bi. Bokk na si ñoom ki nga xam te ne moom moo di Saa Wolof. Saa Wolof ngeen xam ko bu baax ci li nga xam te moo di ci ay sortem, waaye également ci lu jëm ci li nga xam ne moo di taxawaayam jëm ci parti bi nga xamante ne moom moo di Pastef. Kon jamono jile moom ak ñenn ñoo xamante ne également tegoon nañ leen loxo ci lu yàggul dara, ñu ngi ci biir li nga xamante ne moom moo di ci auto police boobule. Moom saa nag fii nga xamante ne fii la doon waxee, fii la ko ñenn ñoo xamante ne ñu ngi faree ci beneen parti bi, ñoon nañ ci ren ñee ay militants yoo xamante ne ay militants APR lañu. Ñoom ñi le fii lañ ko fekk bëgg a perturber li nga xamante ne moom moo di la muy wax, maanaam di ko daal di yuuxaloo, di ko daal di uyee. Noone la daal di arrêté kon la nga xamante ne moom moo di lii di prise de parole am boobee, jël motoom bëgg a dem, waaye foofu lañ ko sëqatoowee ñoom ñi nga xam te ñu moo di militants yi, di ko yuuxaloo ba mu déparé nag bëgg a génn ñi nga xam te ne di nit ñi. Ci la ko ñi nga xam te ne di waa police teg loxo, yóbbu ko. Jamono ji mu ngi foofu nga xam te ne moom moo di ca biir oto bu police ba nga xam te ne moom ngeen di seen noone, mu di oto police boo xam te ne ca mu ngi foofu taxaw ca li nga xam te moo di ca buntu cyber sécurité, comme ni nga xam te ne noone ngeen koy gisee, moom ak ñeneen ñoo xam te ne daal également jotoon nañ leen fi teg loxo ci lu yàggul dara ci mbir yi ni mel. Kon jamono ji police mu ngi noonu di évacuer ñi nga xam te ne ñoom ñoo di nit ñi, maanaam mbooloo mi nga xam te ne ñoo fi nekkoon. Daanaka jamono ji fi ñu nekk nii dafa feesoon dell, waaye dañoo mujj évacuer ñëpp, ne képp ku dul journaliste, maanaam képp ku dul taskatu xibaar, doo fi taxaw. Instant bi kon ñu ngi leen di jiital, yóbbu leen xëy na ba ca boori feu rouge bële nga xam te ne moo nekk ca wetu mosquée omarienne. Jamono ji foofee la ñu toll ngir ñu daal di leen évacuer kon ngir soril leen la nga xam te ne moom moo di bërëb bile. Xëy na li ñuy bañ mooy trouble ak yi ni mel, ndax xëy na ki nga xam te moom moo di saa bokk na xëy na ci la nga xam te moo tax ñu daal di ko teg loxo, bañ li nga xam te moo di trouble am ak yeneen yi ni mel. Waaye jàpp leen ne jamono jile mu ngi ñu teg kon ci li nga xam te ne moom moo di ci auto police bi, moom mi nga xam te ne moom moo di Saa Wolof ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo fa daal di nekkandoo. Kon jamono jile, mbokk yi, lii jot na fee xew ci fii nga xam te moo di ci division spéciale bu cyber sécurité. Waaye jàpp leen ne moom mi nga xam te moo di saa daanaka deful dara loo xam te ne lu spécial la. Xëy na nag du ñu jugé wala dara, waaye daal ci militant ñii nga xam te ne ñoom ñoo di waa militant, am na si ñoo xam te ne ràññee na leen ci waa militant APR lañu. Bi ñu ñëwee fekk ko muy wax, fii lañ ko yuuxaloo, naan ko bàyyil wax lu dul dëgg ak yi ni mel, di ko yuuxaloo ba sax am ñoo xam te ne jot nañ ko ci bu max ak yi ni mel. Waaye daal ci loolee la arrestation daal di jógee, moom mi nga xam te ne moom moo di Saa Wolof. Kon jamono ji mu ngi noonu ñu teg loxo ci biir auto police bi, ñu xaar ba xam dinañ ko bàyyeem déet wala bokk naka lañ koy naka la ñuy mujjee ak moom. Am na nag ñeneen ñoo xamante ne également ñu ngi foofee. Xëy na Malang, situation bi par rapport ak bi nga xamante ne moom la ñu dooree ba tey, sànq gis nañ fi par rapport ak yenn ci ay yëngu-yëngu yoo xam tàmbali woon naa am, waaye daal jamono ji dañoo mujjee évacuer ñi nga xam ne di militants yi fi teewoon. Daanaka ñu ngi leen di yóbbu ba fële ca boori fa nga xam te moo di ca feu rouge ba, xëy na ñu dépassé loolu leen fa, xëy na également ñu bàyyi leen fa, waaye l'essentiel mooy ñu ngi leen di évacuer ngir ñu mën a sori li nga xam te moo di bërëb bi le.
Waaw, maa ngi ko doon wax sànq ni dañoo tàmbali li nga xam ne moom mooy confrontation verbale yi, ndax diggante ñii nekk Pastef ak ñii nekk yeneen opposition wala des souteneurs de Badara Gadiaga, ñoom ñoo doon jokkalante ay kaddu yu ñagas sax. Ci la xam nga bërëb bii nii buñ ci nekkee dañuy rax.
Am na ci ñi nga xam ne nag ci alkaati yi la ñuy nekk, waaye duñu sol tenue. Xam naa bu ñu déggee ba bu ñu demee ba dégg yenn ci kaddu yi, mu am ci kenn ki nga xam ne déplacé wu na dem boole ji ñëwaat deux fois, jël nañu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk Pastef yóbbu leen fële ci oto bi, mooy commissariat bu Médina bi ci seen oto bi. Ci kaw loolu nag ci lañ gis ni tam kii nga xam ne moom mooy Saa Wolof dafa ñëwoon di jël kaddu, waaye bu muy jël kaddu tam am na ñi nga xam ne fekk nañ ko foofu noonu nekk des souteneurs de Badara Gadiaga, am ay kaddu ñu doon yëkkati di ko jokkalante en direct, boo tax na police ñëw def intervention daal di génnee que ça soit ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk souteneur Badara Gadiaga wala ñi nekk Pastef, ñoom ñëpp fu mu jamono bu may wax ni ak ñoom ñi nekk Pastef comme ñoom bëriwuñu, quelques personnes la, ñoom ñu ngi ci biir oto bi toog oto police. Ñi nekk souteneur Badara Gadiaga wax nañ leen ñu jógee ci devanture direction générale de la police mu annexe bii nii. Actuellement ni dañu bëgg ba lépp nekk au calme, ndax suba gi ba tey ñu ngi liggéey fii nii, waaye léegi ni la situation bi commencé dégénérer te dafa guddi ba pare. Donc xeex ci guddi dafa wóorut wala ay jokkalante kaddu ak mbooloo mi, voilà.
Surtout ak mbooloo mi nga xam te ne ni fi bëree woon te mu ngi commencé guddi, commencé à faire nuit.
Te mu nekk tam heure de descente, mu nekk tam heure de descente, moo tax fu mu toll ni nag rafetluñu li nga xam ne nag moom mooy teewaay ñii nga xam ne nag ñoom ñooy des militants des deux côtés.
D'accord, mu ngi noonu comme ni nga xam te ne noonu nga ko daal di résumé. Donc mu nekk mbir moo nga xam te ne jamono ji moom moo fi daal di am comme situation muy daanaka l'arrestation de ki nga xam te ne moom moo di Saa Wolof ak ñenn ñoo xam te ne également jotoon nañ leen fi teg loxo, parce que avant moom gis nañu ñaar ba ñett militants ñoo xam te ne daal di nañ leen jàpp yóbbu leen ca biir la nga xam te ne moo di ca oto boobee, oto police bi nga xam te ne ci commissariat bu Médina la daal di bokk, te mu daal di fi teew depuis si ngoon ba léegi. Waaye mel na ni dispositif sécuritaire bi ba tey ñoo ngi koy gën di renforcer, ñoo ngi koy gën a defar, parce que ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waa police ñu ngi gën di bëri jamono ji. Wala sànq gis nga li nga xam te moo di effectif bi ñu jekki-jekki daal di ko indi fii. Waaye également jamono ji ba tey ñu ngi segg ni nga xam te ne ñoom ñoo di nit ñi fi nekk. Ku dul taskatu xibaar dañ lay dàq nga sori fii. Taskatu xibaar yi képp ak ñi nga xam te ñoo di seen ay caméraman, maanaam ñiy liggéey ci wàllu média képp lañ fi daal di bàyyi jamono jile. Ñeneen ñii nga xam te ne xëy na dañ fee ñëwoon wala dañ ñoo jege woon bërëb bi rek ñëw wuy si di xool, ñoom ñëpp ñu ngi leen di évacuer, gën leen a soril ñu uti la nga xam te moo di ca beneen bërëb. Xëy na peut-être li muy tàmbalee guddi la, wala peut-être dafa am xëy na décision boo xam te ne également mën nañ ko xaar ci kanam de toute façon.
Mais man dama jàpp ne confrontation moo waral lii, parce que confrontation verbale bi amoon na. Saay bu ñu demee dafa dégénéré, parce que gis nga ni Saa Wolof bi mu taalee motom nekk di dem, am na ay souteneurs Badara Gadiaga ñi ko dogaale, ñeeni di ko yuuxu.
Xëy na dégénéré, mu dégénéré la ñuy bañ.
Yaakaar naa ni image yi nga xam ne nag moom la policiers yi gis, moom moo tax ñu ñëw intervenir, parce que bugguñu ñu dem ba guddi ñu nekk fii di laalante.
Mu dégénéré am.
Donc loolu nekk na li nga xam ne nag mooy situation bu ñu bëgg a éviter. Moo tax ñu wax leen képp ki nga xam ne nag militant nga wala souteneur nga, nga jógee fi dem.
Voilà, ñu gisoon tamit ni kii ci suba si ngoon gisoon ngeen tamit am na benn waay boo xam ne dafa ñëwoon doon perturbé wala sax nag mu doon tudd Ousmane Sonko Seul.
Voilà.
Moom tamit ñi nga xam ne ñoo takk der ñu ko daal dégager file, daal di koy dugal ci li nga xamante ne si nag moo di ci auto policier. Mu mel ni dañuy bañ ay coow am fi wala ay jàppante am fi ba leneen ak leneen war fee mën a xew. Tax képp ka nga xam ne bokkuloo ci presse bi nga ñëwoon pour ki nga xamante ne si nag moo di Badara Gadiaga, ñu daal lay dégager fi nga xamante ne si nag moo di ci alentour yi. Wante dafay baax si ñun ngir rek ñu mën a def suñu liggéey comme ni mu ko waxee.
Effectivement Ndiolé, kon jamono ji lii mooy situation bi nga xam te ne moom moo fi am. En tout cas il commence à faire nuit, waaye li nga xam te ne moom mooy dispositif sécuritaire bi moom ñoo ngi koy renforcer, parce que boo seetloo ci ngoon daanaka benn jàpp ñaari auto police moom moo fi nekkoon, te amul woon dara loo xam te ne lu ci mel ne ay xëccoo à part bi Badara di dugg. Waaye depuis bi mu commencé di guddi ba léegi gis nañu déjà ñu ngi dégager li nga xam te ne moom moo di lii di rue bi yëpp, maanaam li nga xam te ne moom moo di voie de dégagement bi yëpp ñu ngi koy daal di dégager di fi jëlee ñi nga xam te ne.
Xëy na ay souteneurs lañu buñ leen mën a jàppee noonu entre guillemets, parce que xëy na loolu moo leen fi indi ñëw taxaw ki nga xam te moo di Badara. Waaye également peut-être am na ay militants yoo xam te ne yenn ci ay parti la ñu bokk, parce que bëri na si ñoo xam te ne tey waa opposition bi lañu. Voilà, opposition bi daanaka am na ñoo xamante ne au début nekkuñu fi woon, waaye au fur du temps ñuy dem gars yi.
Cinq personnes.
Voilà, kon
Cinq personnes ñoom ñoo si nekk.
Kon ñoom saa ñu ngi noonu di leen yóbbu. Auto police bi mu ngi noonu di dem. Kon xëy na ca kaaf ga lañ leen di yóbbu, commissariat ba. Kon xëy na foofu lañ leen jëmale, waaye oto ba nga xam te ne moom lañ leen dugaloon départ na, mu ngi noonee di dem. Kon après xëy na dinañu xool ba xam ci yan anam wala boog fan lañ koy daal di yóbbu ak peut-être lan mooy li nga xam te moo di cause boobee, ginnaaw buñ leen tegee loxo ñoom ñii nga xam te ne bokk na si ñoom kile di Saa Wolof ak ñeneen ñi nga xam te ne kon moom la nekkal ci biir li nga xam te moo di ci oto boobee. Waaye daal pour l'instant dispositif sécuritaire bi ñu ngi koy renforcer, ñu ngi dégager li nga xam te moom moo di yoon bi la yëpp. Ñi nga xam te ñoo nekkoon fii, à part la presse, daanaka ñëpp dégagé nañ leen. Ñi féete woon boor bi dàq nañ leen ba ñu sori, ñi féete woon boor bi également nga xam te moo jëm côté géej bi, ñoom également daal di leen a dégager, à part ñun ñi nga xam te ñoo fi nekk di liggéey ak quelques personnes yi nga xam te ñoo fi jaar di jàll, ak amaana peut-être ñi nekk ci li nga xam te moo di ci mosi beeg yi ni mel, ñoom ñoo fi des.
Ahmed, yaa ngi doon wax sànq lu am solo par rapport ak li nga xam ne moom mooy dispositif sécuritaire bu ñu renforcer, parce que il faut ñu comprendre tam ni yoon bi.